Waaw, fas gi ginnaaw ba nga xam ne jébbal nañ suñu kaamil Cheikh Sidi Mokhtar, si la ñuy jox fas ak kàggu. Kàggu ko nag si lañ génne fas bi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nay, képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan. Lamine, fas gi boo ko takkee ndigg, maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or, soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee Yàlla di nga yëg sa bopp baax. Te fas gi bu dee mi ngi sa ndigg, bu dee say dara dafa tàng, fekk tekki woo ko, mën ngaa bañ a àgg. Fas gi boo ko takkee, jëru ngay naan dara, jëru ngay sangoo dara, jëru ngay takk dara. Lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox, soo takkee fas gi bu neexee Yàlla di nga tàggoog moom. Fas gi nag képp ñi ma yàgg wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon ci fas gi gisuma ko, ma bàyyi jox.
Am ngeen jàmm? Naka talax-laxi réew meeg dajji dajji ji a lay lay ja wop pop pop pop. Mbaa kenn yabu leen? Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam, barke yowmal xuloojil basar. Attachez vos ceintures de. Ku corriger ñu ñuus ko, ku corriger tëgg leen ko mbéj. C'est un ordre. Am ngeen jàmm? Ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, barke yowmal xiyam, defatina maninam de. Yaa man yaa ëpp doole, barke yowmal xuloojil basar. Ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, maanaam dajale na ñi nga xam ne ñoo dàqoon a bale ci réew mi. Astafurlaa, dajale na ay focuseur, sargal leen ci fair play. Sey Baye Bassirou, xoolal ma fa mu génn cëm a ñaaja. Ma ni ko ci on dig rek am nga jàmma. Ñu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dajale na ñi nga xamante ni moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu masaan joxe ndigal ci li nga xamante ni mooy set setal suñu réew, ña nga xam ne Yàlla def na xëy na du ma ne ñoo gën a fës wala ñoo gën a jàmbaare, waaye ñenn ci ñi nga xam ni xëy na askanu Sénégal gën na leen a ràññee ci boobee liggéey, démb dalal na leen foofee ca diwaanu Palais. Si dem nan Palais de, dem nan kër gu weex ga de, la Maison Blanche. Am nga jàmma? Di ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye félicité na leen démb, jox leen ay raaya. Barke yow mal xiyam, Palais daa xat, moo tax mënta woo ñëpp. Palais xat, Palais daa xat. Baye Macky Sall tabax bu ndaw la ko tabax, moo tax Baye Bassirou mënta woo ñëpp, waaye xam na ni yéen ñëpp focuseur ngeen. Kontaan na, continuer focus bogo jolle. Baye Bassirou nee na képp koo xam ni daan nga génn ci li nga xamante ni moo di set setal yi, wala sax ñi nga xam ne amoon nañ yéeney génn te mënuñoo génn, man Bassirou Diomaye Diakhar Faye benn raaya bu ma jox benn nit, jàpp leen ne jox naa ko 12 millions de Sénégalais. Kon ñun ñëpp am nañ raaya, ku corrigé yaa xam ngeen seen ñuus la. Kontaan continuer focus bogo jolle. Barke yow mal xiyam. Coowal Caaroy 44, barke yow mal xuloojil basar, fa mu jëm neexul. Sunu maam yi nga xamante ne ñoo takke woon contingent Sénégal dem libéré ji France ba noppi, dikk toog nag fii ci camp Caaroy bi, daat ne France nag ginnaaw libéré nañ leen ba ngeen jot seen jàmm ak seen salaam ak seen indépendance, fexe leen nag jox ñu suñuy ndàmpaay. Coowal ndàmpaay ba mu soofee ci nopp français yi la français yi yoot, dañoo yoot de. Buñ yootu woon suñu maam yi ñuus leen de, mais dañoo yoot ñëw ci biir camp bi daal di buum suñuy maam, ray leen. Moment bi ñu toll nag, le père de la nation Bassirou Diomaye Diakhar Faye da caa yey yàbbi ni mbir mi gouvernement bu ne jaar na fi bàyyi mu sedd, waaye man bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ma naree bàyyi lii mu sedd, ma tekki sa ndombal tànk ci fair play. Ku corrigé yaa xam. France nag fi mu ne nii, Assemblée nationale bu France daa mën dañ faa sotti cuuraayu dëmm, ndax ñenn ci député yi nga xamante ni ay révolutionnaire lañu, ndax dëkk boo gis am na patriote. Nee nañu Baye Macron, député yi ñooy wax, gaawal nga gaaw jéggalu ndàmpaay loo ci man def ko ca, bu dul loolu sénégalais nan la ñuus. Barke yow mal xiyam, waxtaan wi suba du yomb de. Barke yow mal xiyam, moo tax avion yaa ngi naaw. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation, mi ngi xaar le père de la chef de quartier bu France, moom Emmanuel Macron. Non, waxtaan wi du yomb. Barke yow mal xiyam, damay daal di mbarastiku rek estati doom mbaras. Attachez vos ceintures de. Ñu ne sunu yaay Aïssata Tall Sall, na nga def ak coono, am nga jàmm? Ana waa Corée du Nord, Corée du Sud, mbaa kenn yabu la? Am nga jàmm? Sàppone, mbaa kenn yabu la? Yow réew nga nag, wóor na Yàlla dangaa réew, wóor na Yàlla danga xamul lu ma lay wax rek, mais mère bu réew nga. Sunu yaay Aïssata Tall Sall nee na ci fair play ak njekk, bu fekkee yéen ñiy talax-laxe di dajji dajji naan majorité majorité, bu fekkee da ngeen a bëgg a dindi li nga xamante ni moo di loi d'amnistie, def leen ci ndànk, tey leen ci, chers compatriotes pastefiens, parce que nag mënul nekk te du jàll. Loi d'amnistie bii bu ngeen ko bëggee dindi, barke yow mal xiyam, la mburu ma dajoon ca taal ba di ngeen ko daj yéen waa Pastef. Ma ne ko yaa man a fen.
Yow yaa bay pour lan yow?
Lan moo fi xew?
Li fi xew ci 12 ans yi.
Lan moo fi xew?
Waaye yaa ko gi da noq xam bañu ñun. Namm ca jabbu ca ci ngaam ngay fanaan. Ancien ministre de la justice, aujourd'hui député alku national. Am nga jàmma. Ñu ni Baye Macky Sall, expert de la nation du Sénégal, moom député la woon. Waaw, am na kay, député la woon, waaye moment bii tekki na ndombal tànkam. Nee na mënumaa ñëw, damay bañ ñu tëj ma ci kaso bi. Yee, Baye Macky daw na de. Ñu bari ñu ngi naan Baye Macky daa démissionné. Démissionné wul de, daa permuté, daa joxe postam. Poste bi kan la ko jox? Kirikou. Kirikou est petit, mais c'est un fou de. Kirikou bi, il n'est pas malin, c'est un fou. Ay kay, ñu ni Baye Macky Sall talax-laxe na, dajji dajji lay lay campagne en ligne ba tas. Barke yow mal xiyaam. Ñu ni Baye Macky Sall mujj na doon député de, waaye daa ruux, ñi mewut a ñëw, yaakaar na ne bu ñëwee ci kaso bi lay fanaan. Barke yow mal xiyaam. Mu ni man Macky Sall bu ma ñëwul, c'est pas parce que dama daw, c'est pas parce que je suis peur, mais vraiment, chers compatriotes sénégalais, laissez-moi ci faire play, je vais permettre ma poste et je le donne à Abdou Mbow ci faire play. Ma ne ko tàpper nga lu la tee ñëw plaider de, ñàkk fayda bay bëgg a dee. Hier président de la République, aujourd'hui député. Dafa sax déggaabulul, dafa sax déggaabul. Non, man moom dafa déggaabulul moom. Man moom wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla moom dafa déggaabulul sax. Boobu ñëwee ñu noq lay kuur, xam nga ko sax. Non, daa déggaabulul nag. Démb président, tey chef de quartier bi laa yaa alku Macky. Am nga jàmm. Léegi dama naan daga saa yaay ay tada sall sall naa def ak coono sàppone. Am nga jàmm. Ana waa Corée du Sud? Yow mbaa kenn yabu la? Yow fan nga teg ni loi bi di loi d'amnistie kenn du ko dindi? Yaa mën a fen. Dégg naa la say biir kàddu nga ni Sénégal pour le moment tout le monde sont des juristes. Xanaa ñu ñoo tax ngay xew? Non, des juristes sax de. Maanaam dafa am lu ñu tàmbali woon 2014 à nos jours, muy focus ci lañ ne sunu gouvernement bi du ñu bàyyi benn doomu aadama dikk di ko yàq, dañ lay ñuus. Barke yow mal xiyam, noq lay kuur la ñuy def. Bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye est au palais, Baye Sonko est au petit palais, Khadijatu Kocc bi est dans le mini palais. Barke yow mal xiyam, toutes les chroniqueurs, les tiktokers et youtubeurs sont dans leur mini palais. Jàkkaarloo yéen gatsa gatsa, ku ñu doxat ñu day la nga insisté ñu noq lay kuur. Noo day deñ de loi d'amnistie mbaadu moo tax waxuma loolu. Nee na coono ma ni waaw aéroport Sénégal yi xanaa ne xanaa comme Baye Bassirou lii, Baye Bassirou yëgu ko de, naa leen boole de. Baye Bassirou aéroport yi comme Rido Mayga. Baye Bassirou gaa ngi génn rek, gaa ngi dem rek, xam naa yëgu ko de. Waa ana renseignements généraux yi? Baye renseignements généraux xanaa yéen nelaw nag, taw leen dara coowul Caaroy 44. Ma ni ñi ngi génn de, ñi ngi buruxlu de, ñi ngi dem de. Barke yow mal xeyam, Baye Bassirou ña ngay dem de, ñi ngi daw de. Ma ni aéroport yaa ngi mel ni Rido Mayga, ñi ngi dem yow. Ah waaw, loi d'amnistie mënoo leen koo dindi ba pare di buruxlu di daw. Lu ngeen daw? Man kay bu ma leeree ne yow mi di ma tëkk mënaloo ma dara, du ma daw, fii laay taxaw, faalewu ma la. Waaye loi d'amnistie mënoo leen koo dindi ba pare di buruxlu, ña ngay daw, takk jóg ñoqali. Ah dawër les dawër nañ dog coono. Am ngeen jàmm. Waaw, damay laaj, ma ne xanaa loi d'amnistie du ay député ko voté? Waaw, lu ay député voté nag, député mën na koo dindi. Beneen bi ci topp, yaa ay Tata Sall, tëjal sa gémmiñ nag. Sunu ensemble bi noonu lakkum ensemble kum wala ya ensemble ci faire pelle, parce que ba ngeen di doxal seen ensemble dañ ko bàyyi woon ak yéen. Bu ndikkee wax suñu ñetti baat dem suñu yoon. Def leen noonu, am leen jom, am ful la, mun leen gën a gore. Lakkum ensemble kum wala ya ensemble ku corrigé yaa xam. Barke yow mal xeyam. Non, sunu ensemble bi di nga ko bàyyi yaa Aïssata Tall Sall. Barke yow mal xeyam, ñu say cour de sa bëti chew yi. Ah naa def coono yow, luy sa problème yow? Ah, loi d'amnistie mënuñu koo dindi. Waa kon kay grave, mënuñu koo dindi, amul problème, amul problème. Tu es en train de faire la dormation. Yaay booy, yaay booy nag, xoolal kaas bi yow laa ko dencal. Bis boo nee ba fanaan ci nga man naa wax soxna si heure bu xëyee defal la ci fonde ba café Touba. Non, tôt ou tard tu serais déféré parce que tu es le responsable de tout ce qui se passe dans ce pays. Barke yow mal xiyam, toi et Macky Sall. Non, on a touché, tu étais la ministre de la justice, ah Baye Antoine, et elle était aussi la ministre de la justice. Voilà. Lorsque vous avez perdu la pouvoir, Ñi doon woon ay chef de quartier sax mujj ay ministre lañ doon. Maanaam naxe nañ ñu nu ne rek, jéem nañ ñoo naxe nu ne. Bi ñu demee ba mu leer leen ni Baye Macky Sall jeexal na semaine boobu, daanaka dañ doon permettre poste yi. Weer bii Antoine Félix Diome ministre de l'intérieur, weer wa ca topp Aïssata Tall Sall ministre de l'intérieur, weer wa ca topp xëri premier ministre. Ñoom daal nii lañ doon def di jaxase dossier yi. Bu ko defee boo diggee doo xam koy topp, waaye ak ñun dañoo aay nous sommes des inspecteurs. Man moom maa raw inspecteur brique. Bàyyi Jomaay loo ci mënta topp rek woo ma, man damay topp ba pare da ngay wax force. Man ku ma ci jàpp da ngay wax, man amul ay enquête, man doxuma ci science de. Man Baye Bassirou la jaaxal ci enquête bi woo ma, man doxuma ci science. Dama lay jàpp tëj la ci néeg noq lay kuur nga wax ma li xew point. Man sax man noonu laa enquêté. Man léegi technique, man technologie dama ko bàyyi, man bàyyi naa technologie daa yàgg, daa yàgg. Yaay Aïssata Tall Sall mi ak Baye Macky lu leen jaaxal ci ñoom, yéen fexe leen ba dugg ci réew mi rek. Waaw, ngeen ubbi ab néeg dugal ma ci, dugal leen ci ñoom ñaar. Moom dinañ wax moom ak ku mën a bind rek wala téléphone bu mën a enregistré. Naa leen ñuus ay cours ñu wax la xew ci réew mi yëpp. On a touché, xam nañ lépp. Kaa leen ndékki. Ok, partagé leen vidéo ngir Yàlla nag, 100 000 abonnés nag ngir Yàlla. Waa TikTok dem leen dimbali waa YouTube. Non, waa TikTok dem leen ngeen dimbali waa YouTube, abonné waa YouTube. Waa TikTok dugg leen YouTube ngeen bind Kheury Pro, ah, abonné ci compte YouTube bi. Waa non, waa YouTube dañoo tële, mënuñu mën, dañoo tële. Sës nañ, sës nañ, sës nañ. Connaissance ba amoon YouTube jeex na. Waa TikTok dem leen dimbali waa YouTube. Non, dem leen dimbali waa YouTube. Compte bi daa war a am 100 000 abonné ci décembre bi waaye i leen def coono. Mais fàttewu leen suñ xew wi le 14 décembre dañuy xew, dégg nga. Voilà, bàyyi Nick Dof. Voilà, le 14 décembre dañuy rap waaw arène nationale, dégg nga. Man Kheury Pro dinaa fa presté. Man maa ngi répété fan yëpp. Ana ñi woon du fa am, mujj na am, bi mu amee nu ñu def dem Maroc. Ana ñi woon du fi am, mujj na am, bi mu amee nu ñu def dem Maroc. Macky teg bon si soxor iñaan ñàkk jom. Maa ngi répété de, ci répétition yi laa nekk fan yëpp. Ok, la science est levée.
Ku corriger yaa xam.
Gën muy def.
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay.
Lim lay nattoo.
Voilà, ku nekk lay nattoo. Ñii da loolu def mballu, ñii mu def la leneen, ñii mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bii si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème, sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.